Nekk leen ci rek, nekk leen ci rek, day gën a neex rek, di gën a baax, di gën a sell, di gën a rafet. Ba àjjana rek nag. Waaw, bu leen geesu, bu leen taxaw, bu leen déglu lenn lu leen di jëme ci lii. Fa tabaarakallaahu. Noo ngi leen seen sant sunu borom nag mi nu boole sëriñ bi, ndax sëriñ bi mi nu booleel. Noo ngi koy gën a sant sax ci dàkk sang sant ko, di sant sëriñ bi nag mi nga xam ne mooy suñu lépp tey, moo nu fàggul suñu lépp tey, suñu lu lépp lu muy jariñ biir ak biti, lépp lu muy jariñ tey ak ëllëg, lépp moo nu ko fàggul. Dañ ko sant bu baax a baax a baax a baax ci nekkal ko ci ni mu bëgg. Moom bëggul dara lu nekk nag Yàlla ak yonent bi rek. Waaw, di jaamu Yàlla, di borom, di jaamu Yàlla, liggéeyal yonent bi, lépp te Yàlla tax. Ndax joxoñ bi mu ko joxoñ boole ko moom, amul seen beneen, jëmul fenn beneen, amul beneen diggante, bëggul leneen. Waaw, loolu nag alhamdulilahi rabbil alamin, loolu la na fi bàyyil. Waaw, lu mu ci néew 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 doole nañ ko ci nekkal rek suñu kem kàttan. Waaw, nañ ko ci nekkal suñu kem kàttan rek. Waaw, loolu rek lañ ko mën a sante. Waxuma xëy na mën nu ko liggéeyal, waaye mën nañ ko sant nag, ndax sant moom lu néew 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 doole war ko mën. Kon nañ ko sant ci jéem.
Asalaamualeykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw bi ñu jiitalee ci nuyoo bi Serigne Mountakha Mbacké, xalif général des Mourides, toftal ci ki nga xam ne si ni moom mooy Serigne Modou Mbenda Fall, xalif général des Baye Fall. Dimanche le 21 novembre 2021, tombeek 15 fan ci weeru rakk gàmmu ci atub 1443, ñu ñëw fii nga xam ne si ni moom mooy pencub Daaru Salaam, comme ni ko Xidmatul Xadim daan baaxoo di def dimanche bi, weer wi nga xam ne si ni moom moo ci njëkk, ñu daal koy génne yóbbu ko ci penc yi. Kenn umpalewul bi nga xamee ne si nii moom lañ ko mujjee woon a def, jëmale ko fi nga xam ne si nii moom mooy pencub Serigne Souhaïbou. Tey nag ñu ñëw fi nga xam ne si nii moom mooy borom dërëm ak ngërëm di Maam Cheikh Anta Mbacké, borom Daaru Salaam. Yéen a gis ni nga xamee ne si nii jëlee woon nañ ko départ bi buntu kër Serigne Mourtala ba nañ yegsee ci penc mi. Comme du ko defee, dañuy ànd ak suñu caméraman ñu wan ñu temps fort. Du ñàkk itam dinañ en ay jëwriñ yoo xam ne si nii dinañ ko sànni seen kàddu. Du ko defee kon dañuy ànd ak Serigne As mu wan ñu fi nga xam ne si nii moom mooy temps fort bi. Bisimilah.
Ànd ak sëñ Saliou Ndaw ak Baye Sa Ndaw di ñëw ci liggéey waa Xidma bi, ñun association Takku Liggéey Sëñ Saliou.
Est-ce que mën nañoo xam lu waral teewaay bi?
Waaw, waral teewaay bi mooy ñun dañuy liggéeyal Touba te ñu jaar ko ci ay ndaw yoo xam ne dañuy liggéey Sëñ Saliou. Léegi ñoom it ay liggéeykat Sëñ Touba la ñoo xam te ni mën nañoo ànd, mooy waral ñu ñëw fii ànd ñoom liggéey bi.
Bi ngeen dikkee, naka ngeen gisee liggéey Xidmatul Xadim?
Waaw, liggéey bi pëseef la, ndax ku gis ni ñuy liggéey xam te ni nit warta rëy daal, ndax lii ku rëy du ko def. Te ñun daanaka Sëñ Tuubaa daa def suñ jëmm yoo xamante ni ñun ay taalibeem dong lañ mën a doon. Moo tax ñun ñu dikk pour ànd ñoom liggéey bi, di rafetlu liggéey bu baax nag, xamante ni ñun ñoo leen nekkal ca koñ bañ ne, waaye chaque jour suñ xool ak suñ xel mu ngi ci ñoom. Waaw.
Def déplacement ñëw fi nga xam ne mooy Darou Salaam, yéen association bi nga xam ne yéen a jàpp ci liggéey bi.
Waaw, li soññ la bu baax, soññ la bu baax, ndax jóge ba Touba ñëw ba Daaru Salaam pour liggéey si, xam ne kon mbiram Sëñ Touba tuutiwut, ndax ku xool Daaru Salaam ba Touba xam ne ay kilomètres la, waaye day yokkaat suñ jom ak suñ fula suñ fayda, ñu xam te ni li ñuy def ñun xeebuñ ko, te ñoom it ku gis ni ñuy defee xam ne ñoom it li ñuy def xeebuñ ko, te yàlla nañ ci daje ngërëm Sëñ Tuubaa, da xam te ni ñun danañu yokk jom bu baax a baax a baax a baax, waaw.
An laa tudd, dëkk Daaru Salaam.
Tey kon mën nañu wax ne yow la ñu fekk si, naka nga gisee liggéey Xidmatul Xadim?
Waa, liggéey bi de moom yàgg cee am xol bu sedd rek, ak tamit di yedd suñ bopp ci waxtu wu nekk rek, ci ñàkk a matale geek ñàkk a taxawagu, waaye am nañ ci xol bu sedd guy, rawatina nag lu mel ni bisub tey bii nga xam ne moom dañoo ñëw ci suñu dëkk di ko fi defee. Waaw, am nañ ci mbégte lool de moom mu kawe, waaw.
Tey Xidmatul Xadim jógee, comme ni nga ko waxee sànq ne fii lañ ko defee Daaru Salaam. Naka ngay jàngatee Xidmatul Xadim génn gi nga xam ne si ñu koy génn dem ci penc yi?
Waaw, loolu moom dafay nekk loo xam ne nii xaw ma ba xam yàgg naa amam déet, waaye lu ñu rafetlu la, ndax dafay yaatal rek, te it dafay lu war, ndax jumaa ja xëy na mooy suñu tàmbaliwaay, waaye yii yëpp it dafa bokk ci xorum gi, ndax sëñ bi dafa wax ne waccal bu yooti kulaha masajida, waa defal ma sama néeg yëpp muy ay jàkka. Te kon daanaka boo xool Daaru Salaam ak Daaru Minam ak Daaru Muxti ak fépp ay jàkka la ci sëñ bi, ay néeg la rek, néeg néegaan la. Xëy na nag jumaa ji daa gën a yey, waaye gis nañ ni daal fii it yell na lool. Tey yaatal gi dana am ñoo xam ni xamuñu woon luy Xidmatul Xadim, ñu xamee ko ci tawféex jooju it ubbeeku yaatu dafay am solo lool. Waaw, xëy na am na tey jii ci Daaru Salaam ñoo xam dañu daal di yëg ni am na lu xewoon depuis des années te ñoom yëguñ ko woon.
Lan ngay wax ndaw ñi nga xam ne si ni ñoom ñoo ci toll ko def xidma day ñëw dina ko defal?
Waaw, xidma moom man li ma ci yëg mooy 100% la. Xidma man nawee ma sama bopp tax ma di ko wax, waaye yaakaar naa ci fukk ñi ci njëkk a bokk laa bokk. Waaw, yaakaar naa bari na ci fii nii ñoo xam ne njëkkuñ ma cee bokk, waaye 100% la, maanaam nekkul loo xam da ngay investir 10 di am 10, boo investir 10 100 ngay am. Waaw, waaye nag lépp mu ngi lalu ci istixaama nag, jub. Xidma moom loo yambare yambare boo fi ñëwee fekk fi tuut tànk boo xam boo ko xoolee boo delluwaatee da nga yeddu. Waaw, loolu nag jagleel gu ñu Sëñ Tuubaa jagleel la. Waaw, kon nag bërëb la boo xam ne bu toon ak fay gi la Sëñ Tuubaa di fay sax, waaye defaru gi nga fi defaroo ak beneen jikko bi nga fi ak tërbiya gi dafa jar di fi ñëw, da ngay tërbiya wu te doo ko yëg, waaw.
Waaw, maa ngi tudd Fatou Diouf, dëkk Tëngéej, quartier Maam Anta Mbacke mu sëñ Ibra Ndar, bokk ci daayira Saaratu Daaray ni sëñ Abdou Lahad moo ñu ko tuddee woon. Ma ñëwoon fii nag Daar Salaam, sama kër papa maam Cheikh Anta Mbacke mi nelaw, ibnu sëñ As Gede Mbacke. Tey Yàlla yemale ma si lii, mu nekk fierté bu neex a neex si man, mbégte goo xam ne àddina ak àllaaxira la. Te fii ku fi ñëw jaayante rek sunu borom da koy nangu, ndax damaa feebaroon ñëw faju fi, tabaski fekk ma fi, journée xasida fekk ma fi, màggaluk Daaru Xuddoos ba màggaluk Tuubaa. Tey ma toog ba si yàgg rek Xool sur internet gis xéewal gii, ma ne bala maa tëdd si lal dinaa ñëw barkeelu comme ñëpp, di ñaan guddi tey gii yàlla na nekk ay guddi guddi bànneex ci barke Maam Cheikh Anta.
Nan nga gisee daayira bi nga xam ne si nii mooy Xidmatul Xadim?
Waa daayira
yoo xam ne si nii ñoom ñoo ñëw pour fii uniquement rek pour liggéey Sëriñ Tuubaa.
Waa macha Allah, dama leen di ñaanal Yàlla rek ci barkeb sëñ Muntaxa, suñ borom yàggal ko fi te wéral ay cëram, daayira bi gën a jëm ca kaw ca kanam. Ñu jàpp nag tëw a bàyyi, ndax yoonu Serigne Touba amul tànki ginnaaw, tànki kanam rek la am. Depuis ñu nekk xale sam maam di ñu ko digal ba nëgëni si réccuwuñu lu ñuy def. Kon damay ñaanal daa Xidmatul Xadim bii, yàlla na ko Seexul Xadim jàpp ak loxaam addina ak àllaaxira, te képp ku si jaayu yàlla na la ko sunu borom fay. Kontaan nañu fii, xéewal daal la, surtout Daaru Salaam. Yéen nag amuñu seen fay, dañ leen di ñaanal Yàlla yokkute ba yëg ko ca kaw ca kanam, Yàlla feesal poos yi ba ñu mën di indi àddee ci Touba ak Daaru Salaam, barkeb sëñ Gaawaan. Kontaan nañ, jërë ngeen jëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, man la Makhtar Wade, dëkk Daaru Salaam, bokk ci mbootaayu Ahlu Safar, waaye bokk tamit ci daayira Xidmatul Xaddim bu Daaru Salaam, soppe sëñ Mouhamadou Rokhaya. Waaw. Waaw, suñu teewaay li ko waral daanaka mooy li fi indi ñëpp rek, muy xidmaal Serigne Touba. Waa daayira Xidmatul Xaddim taxawee ko, Yàlla dogal tey ñu ñëw fii di ko def fii Daaru Salaam. Am ñu ngi leen di gis nag alxamis bu jot wala dimanche bu jot ñu koy def ci pencum Touba. Ñu am kontaante lool biñ ñu fekk see fii Daaru Salaam, fekk fi ndaw yoo xamante ni wax dëgg Yàlla ñoom tamit lu mel ni dañ ko fi taxawee. Waaye ñun ginnaaw xidma ñoo ko indi tey nag, ñu ànd ak ñoom liggéey bi, loolu daal moo waral suñu teewaay tey. Waaw, liggéey Xidmatul Xaddim moom wax dëgg Yàlla nekk na loo xamante ni lu ñu rafetlu la, lu ñu rafetlu la lool. Sànq rek maa ngi koy wax benn jëwriñ ni ko nag Xidmatul Xaddim ak Matlaboul Fawzeyni day mel day mbooloo yoo xam ne mënuñu woon a ñàkk si yoonu murit, ndax kenn ku ne xam ne seen taxawaay yu am li ñu am si yoon wi. Xidmatul Xaddim li ñu def day mel ne lu mënutoon a ñàkk la daal, ndaxte di setal loolu daa mel lu mënul ñàkk la si ab dëkk. Naam nag yu mel nii sax dañ siy xaar état, xaar si lu mel ni ay mairie yooyu, waaye jamono ji moo tollatul foo xamante ni da ngay toog di xaar rek. Nit ki li nga mën a defal sa bopp nga def ko, wàññiwul dara, ba état bu la si fekkee nga xam ne fekk si na def. Te yoonu murit tamit daanaka baaxoo wuñ di xaar kenn si lenn, daanaka lépp lu ne ñoo koy defal seen bopp. Xidma nag mën nañu wax ne li ñuy def dañ ko defal yoonu murit yëpp. Naam ñëpp mënuñu see mun ñëpp ko war a def, waaye ñëpp mënuñoo defandoo benn. Ñi dañuy nekk fii, ñu nekk fii, waaye ñun nag pàcc bi ñu yor muy wàllum set ak setal ak yeneen liggéey yoo xam ne ñu ngi koy defaat, loolu moom lu ñuy rafetlu la, lu ñu bëgg la, loo xamante ne bu ñu sañoon tamit saa su ne dañuy ñëw di ànd di ko ànd ak ñoom.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di siyaare bu baax, di siyaare Cheikh Mouhamadou Mountakha, di ko ñaanal suñu borom subhaanahu wa taala gën ko fee yàggal te wéral ko ba mu àggale yéeneem, tànn ko mboolem njabootu sëriñ ak taalibe yëpp. Di ko ñaanal sëriñ Amdi Moodu Mbenn Fall, suñu borom doolu ko yàggal te wéral ko ba mu àggale yéeneem, tànn ko mboolem njabootu Maam Cheikh Fall la bàyyi muur diina gi ak taalibe yëpp. Di siyaare baax mbooleem waa Daaru Xidmatul Xadim, waaye di siyaare mbooleem jullit ñëpp. Ma mel ne rek liggéey bi nga xam si ni Xidmatul Xadim doon na ko woote fii ci Daaru Salaam. Xidma nag bu ñu ko waxee mooy mbooloo ñi nga xam si ni ñooy taxawee jumaa Sëriñ Tuubaa ji di ko bale ci guddi aljuma gune. Liggéey boobu nag bi mu sosoo ba léegi ñuy bàyyi li wa jumaa ji ak li ko jege. Ñu amaan ndigal nag ci Cheikh Mouhamadou Mountakha, jox ndigal ci Xidmatul Xadim, wax ni mboolem pénc ñi nga xam si ñoo nekk ci bi dëkk bi nañ ko bool ci liggéey bi di ko yeesal. Liggéey boobu bi ñu ko commencé ñu ngi koy jàpp ci programme mu weer wu ne ñu dem ci menn penc. Kuy bàyyi xel xam ni biñ ko njëkkee amal ñu ngi ko amal ci pencum Daaru Minam, amal nañ ko fa ñaari yoon, ba ci topp ñu ngi ko yóbbu ci pencum Serigne Souhaïbou, bi ci toppaat ñu ngi ko indi fii ci Daaru Salaam. Liggéey boobu nag kenn ku ne xam ne liggéey bu yaatu lay doon incha Allah, ndax ndigal liñ ci jot mboolem pénc yi nga xam si nii ñu ngi ci dëkk bi lañu am ndigal di ko yeesal. Waaye nag yeesal ko kenn ku ne xam na ni pàkk bi ñu teew tey jii muy Daaru Salaam mooy pàkk bi nga xam si ni moom la ko tedd gi Serigne Touba njëkk am ci kaw suuf, muy Daaru Salaam. Ginnaaw bi mu ko amee ba noppit joxaat ko rakkam ju tedd ji di Maam Cheikh Anta, bool ko 99 taalibe may ko ko Maam Cheikh Anta. Kon nag liggéey boobu xidma da amal moom la indi fi tey Daaru Salaam, amal ci liggéey boo xam si ni bu am solo la. Ku gis image yi xam ni liggéey bi munta ñàkk. Kon ñu ngi ci soññ suñu bopp, di ci soññ ndaw yi nga xam si ñoo nekk ci dëkk bi. Soññe boobu nag dañ ci soññee baax, ndax liggéey bi xidma amal fii tey jii amu fi 22, amu fi 2 heures temps yu mat, te liggéey na fi liggéey bu yaatu fii ci Daaru Salaam.
Waaye liggéey boobu noonu lañ ko fas yéene continuer mboolem pénc xam ñu ngi ci dëkk bi. Ndigal lu ñu amit des na ko ci mën a dolliwaat, ndax pénc yi kenn ku ne xam na ne yaatu na. Waaye nag di sant mbooleem waa Darou Salaam bi ñu fekk, ndax ñoom bi ñu yëgee liggéey bii daara yi fi nekk génn nañ, bi ñu déggee fekk nañ leen fi ba ñuy xaar ñu ànd ñoom liggéey bi. Ñoo ñu ngi leen sant bu baax a baax, di wax ni daal liggéey bi nañ ci jàppaat te xam ne liggéey sëriñ bi la. Kon ñu ngi ci soñ suñu bopp, di ci soñ ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Yor communication Xidmatul Xadim, ginnaaw bi nga defee sa communiqué, na nga gisee tey Xidmatul Xadim ni ñu ñëwee?
Waaw, ginnaaw bu ñu nuyoo ñëpp, di ziar ñëpp, di baalu xaq ñëpp, di sant rek ci wuy si bi nga xam ne wuy si nañ ko liggéey bi nga xam ne liggéey bu matale la, bu ko mat la ci béréb bu sell bi nga xam ne béréb bu mat la, bu mat a ñëw yëngal liggéeyal sëriñ bi, muy Daaru Salaam. Kenn ku ne xam ne Daaru Salaam lan la taxawee ci yoonu murit. Ñun nag ci turu communication ñiy sant mbooloo mi bu baax ci wuy si gi nga xam ne wuy si nañ ko, di sant ñi nga xam ne moom lañ seqal liggéey bi ci tasaare gi nga xam ne tasaare nañ ko li nga xam ne mooy appel bi ba murit yëpp mën cee jot ba teew teewaay bu rafet bi nga xam ne moom lañ teew. Ñu ngi leen ciy sant bu baax, di leen ci gën a it soññi te xam ne liggéey bi sëriñ bi moom du leen kenn lu ne ku ne ngi ci biir. Ñuy sant bu baax it waa Xidmatul Xadim, jëwriñ yi nga xam ne lañ àndal liggéey bi ci taxawaay bu rafet bi nga xam ne moom lañu amee saa su ne guddi ak bëccëg ci ànd ak ñun liggéey bi, di ko ànd ak waa communication ci lépp loo xam ne nii rek lu war a mbooloo mi war a yëg la, ñu teel cee taxaw, diñ ci ànd, diñ ci jàppale. Ñoom it ñu ngi ci am sant, di ci amuk rafetlu bu baax a baax ci taxawaay yi. Di sant it bu baax waa Daaru Salaam ci génn gi nga xam ne génn nañ ànd koog ñun comme niñ leen ko wooye woon, wuy see nañ ko wuy si wu rafet. Te day mel ne liggéeyal sëriñ bi moom day mel ne moo fi des, te Xidmatul Xadim ab liggéeyam comme ni ko mbokk yi di waxee saa su ne day lu leer, day lu wóor, day liggéey boo xam ne lenn njistal nekku ci. Ndax waxtu wi ñu koy def nii rek day mel ne lu dul yëg ci ki ngay liggéeyal rek, kooku munta mën a ñëw heure bii di liggéey si, ndax bàyyi sa lal wala jaayanteeg sa coono bi nga xam ne moom nga xëyee, te ñi ci nekk ñëpp kenn ku ne yaa ngi sa barab di yëngatu, te su waxtu wi jotee mu mel ne yendoo woo def dara. Loolu Serigne Touba rek ko man. Loolu lay mel ne ci liggéey bi rek laa ko gisee. Kon ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di balu xaq ñëpp, di leen di joxaat ay dig daje ci yeneen liggéey, ci yeneen liggéey yoo xam ne incha allahu rabbi, comme ni ko suñ jëwriñ ji waxee, ñun war koo def ci penc yu fasantikoo ci biir li wër Touba, muy comme ni ko waa Xidmatul Xadim organisé, muy dimanche bu ne, weer wu ne dimanche ba ca njëkk ñu dem ci mel ni penc setal ko comme ni ñu def Daaru Salaam. Ñi ngi koy bàyyiloo xel bépp membre communication boo xam ne yaa ngi bokk ci communication bi, ngay bàyyi xel lool, di ko bàyyiloo it bépp membre Xidmatul Xadim boo xam ne bokk nga Xidmatul Xadim wala nga sopp seen liggéey. Ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.